Wan wax xamal la kan mooy ab murit, ban comportement la war a am, fan la war a mën a jaar ngir yegg. Gis nga ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Rasulullah mi ngi ci jëfe charia am. Sëñ bee ko wax. Yaa taaliban ridal ilahi wa rasul wa tabtaxi naylal muna wa xayra rasul ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'i al mardi. Loolu mu jàngale nag moo taxoon mu nekk lu jafe, ndax xamuñu woon lim doon. Bu njëkk da nga gis sëriñ boo xam ne boobu dana doonub sëriñ wala mu doon borom xam-xam ba noppi jaxasoog ceddo yi di lekk moyaal, ñii di taxaw ci kaamil Alxuraan yi, ñii naan kaamil la ci kaw kaamil, lu ne daan xew. Sëñ Tuubaa ñëw pour dresser loolu, tànn aw nit ñoo xam da leen yóbbu seen borom. Bu andee loolu nag ñi ko xamul dana leen jaaxal. Loolu moo indi woon problème boobu.
Alors bu ñuy waxtaanee Serigne Touba si suñu jamono ji, oustaz, ñu bari ci ñun dañuy fàtte contexte ba. Jàpp ne xëy na boobu amoon na benn âge bi wala, mais bi muy dem ci géej gi, sëñ Gana, ñu bari wax nañ ne âge am demeewul woon noonu. Ba pare li gën a jafe suñ ko doon tënk suñu bopp, nga xam ne ñun âge boobu la ñu am, xëy na njaboot la yoroon. Bi ko tubaab bi di tàqale ak njabootam, njaboot gu sew gi mu fi waroon a bàyyi, dénk leen maam Thierno Birahim. Contexte boobu laa bëgg ñu jëm ko leeral ñi nga xam ne souvent bu ñu ko déggee dañuy yaakaar ne boobu fekk na njaboot gi mag nañ, mënal nañ seen bopp et tout.
Sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw amul 50 ans.
Amul 50 ans. Dem na ba ñëw amul 50 ans.
Amul 50 ans.
Déjà.
30 ans ci la taxawal yoonu murit. Ci 30 ans la taxawal yoonu murit, ndax 1300 la feeñ. 1270 muy sharaa la feeñ. Sa Siin mu taxawal yoonu murit muy 1300, 1270 ak 1300 muy 30 ans.
30 ans.
Ci la taxawal yoon wi.
À 30 ans.
30 ans. Ci 40 ans la dem ci géej gi. Ci biir 30 ans yi ci la sanc Daaru Salaam, sanc ci Touba, dem ci géej gi. 7 ans la def ci géej gi ñibbisi. Kon diiran mu sanc yoonu murit ak fi mu jaar ci tuur bu njëkk bi yépp amul 50 ans. Te bari na ci ñooñ moo leen magoon, ndax mage na maam Cerno 10 at.
Diggante maam Thierno 10 ans.
Mat na, ëpp na ko sax, dañuy wax ne ëpp na ko sax. Mage na ko.
Kon bi muy dem géej gi war a toll moom ci 40 ans nga wax.
Waaw.
Bàyyi njaboot ak maam Thierno, maam Thierno 30 ans la am à peu près.
Maam Thierno booba À peu près 30 ans 28 ans la borom daaru am. Cheikh Anta bi muy Cheikh 19 ans la am, ñu jox ko Daaru Salaam ak nangam. Maam Cheikh Rafal bi muy am ngërëm 30 ans moom la am. Am nañu bi ñuy dem Gànnaar 18 ans la ñuy am. Bi sëñ bi dem ci géej gi Cheikh Moustapha amul 10 at.
Amul 10 ans.
Déedéet, amul. 88 la feeñ, 95 luy xew. Sëñ Baara 90 91. Ci 4 ans 5 ans la ko dalal Alxuraan dem ci géej gi. Bi muy dem sëñ Baara 5 ans la am. Te sëñ Baara ak soxna Mariama Kunta nàmpa noonu nañ, moo sëñ Fallou bokk lépp. Sidi Mouhamad, soxna Fat Jam mi doon taw ñëpp a ngi fi. Ak ay ndaw la fi bàyyi, njaboot goo xam ne dañoo toll ci jàng, ndax kaamilu Cheikh Moustapha ci géej gi la fekk sëñ Touba. Maanaam du woon ku nekk mag door a def loolu. Ci jamonoy ndaw la installé loolu, yar aw nit, tàggat leen ci, négul ba nekk mag door a def loolu.
Mu dem ci géej gi bàyyi fi njaboot.
Waaw.
Bàyyi koog maam Thierno, wax nga ne at yi ñu amoon. Dañuy jàpp ne bu ñu ko mënee waxee noonu njaboot gu sew la woon. Mais bi mu demee moom bàyyi leen fi, xëy na booba téléphone portable amul muy war a woote xam lu fi xewam déet. Mais njaboot googu mu bàyyi ci ay jafe-jafe yu baree bari lañu jànkonte ba ni mu ñëwaatee.
Waaw, loolu. Téléphone amul, mais lettre yaa ngi fi. Dina borom daaroo mag ñeeg. Kenn ku ci nekk daanaka jot nga say lettre borom daaru lu ëpp plus de 100 et quelques lettres.
Yu jóge ci sëñ bi.
Ah.
Yu jóge ci sëñ bi.
Jóge ci sëñ bi.
Ñëw ci moom.
Mu ñëw ci moom du jeex. Bi muy koy battale Touba kay naan ko na fi njaboot gi nekk Touba, bu jàppandee. Bu jàppandee fu neex Yàlla, lettre la. Fal yakun ayal ma Ibrahima fi Touba in amkana wa illa fi ay makan insha Allah. Bu Touba jàppandee baax na, bu jàppandee fu neex Yàlla. Xam nga 1895 lekk na dafa tere kenn du dëkk Touba. Sëñ bi mu demee ci géej dañoo taal Mbàkke Bari. Borom daaru sëf bagage yi wala ko sëf bagage yi sëñ Touba yi ànd ak njaboot gi. Tubaab bi joxe ordre bu kenn dëkk Touba.
Boobu xamuñu fu ñu jëm.
Fu ñuy war a dem. Sëñ bi ne bu Touba jàppalee, bu Touba jàppale nu béréb bu neex Yàlla. Ca la demee guy ngura ak yeneen di fanaan cim saq. Tubaab yi taal kër borom daaru ñetti yoon. Cheikh Mandoumbe ñëw defaraat, ñu ne ci jafe-jafe yooyu. Ak njabootam di tawat. Sëñ bi nekk fa mu nekk rek, nekk ci lim nekk, batale njaboot gi. Mag ñi boole dëgër. Cheikh Ibrahima Fall ne fee, Cheikh Mandoumbe nekk fee, sëñ Bakki Bousso nekk fee, sëñ Daaru Asan Njaay nekk fee, Cheikh Massamba Diop Sam nekk fee. Kenn ku ne li la sëñ bi bàyyee woon nga fexe ko ŋànk ba dara yàquwul. Di boole di liggéey.
Boole ak jafe-jafe yi.
Ñuy solidarité. Ñu boole ko léegi-léegi ñu fekk maam Thierno fi mu nekk jiital ko teg ko fetal.
Pour décourager loo ko. Léegi-léegi ñu ne ko na nga tas daara ji, tasaare njaboot gi. Mu ne leen toxu gi mën naa am ndax sëñ bi ko digle, waaye tas daara ji moom jaar ci sama kaw bu noppi rek ay tax mu mën a am.
Ndeysaan.
Moo tax bu baykat ba ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mësul fi koo kalaamee bor moo baaxle ngir fidwa. Te noonu mu mel loolu mu branché wu ci mag ñëpp. Ñuy sonal murid yi.
Te ñoom bi ñuy def loolu ak tubaab bi ay 30 ans la ñu am nga ma wax.
Ay 30 ans, borom daru 30 ans la am booba, 28 ans, 30 ans la am. Sëñ bi jox ko responsabilité yu toll nii, mu boole di jàngale. Rabbal muridina wa aqral banina tilka sinina. Loolu Abdourahman al Alawi wax ci Nusratu Nadim, jàngal ndaw ñi, jàngal njaboot gi, yar leen. Mu boole téye loolu, noonu lañ meloon. Ñu di leen xeex ak di yàq, jaxasekat yeeg ruuxalekat yi di xew, di jël njabootu sëñ bi, di jël tubaab yi di feng ci kër sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne ci tukki ba nekk ci wet, mais kenn mësu cee salit, kenn mësu cee dellu ginnaaw, kenn mësu cee daw, kenn mësu cee jóg manifesté wu pour bare loo naqa seere lépp rek boole koog muñ, xam li leen sëñ bi waxoon lu mu doon. Mais nekkuñu woon ay mag. Sëñ Tuubaa ñi ko mag ci yoon wi ci njëlbéen ko ci zahir, ay Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Guèye ak ñooñu lay doon, mais uur bi ci des yëpp ñooñu ci yëpp moo leen mag daanaka.
Ñoo ñoo ko magoon.
Cheikh Massamba Mbacké 1300 la presque. Moom ci bi yoon wi sosu sëñ Tuubaa magee na ko 30 ans.
Sëñ Massamba.
Cheikh Massamba gisul baayam, ginnaaw baayam la. Ah, moo tax jàmbaar yooyu ni ñu mel ak ni ñu taxawee.
Jar nañu waxtaan.
Comme nii ngay dégg ñu naan bu ma fekkee woon jamono sëñ Tuubaa wala ndaw laa. Ñoom bi ñuy nekk ndaw li ñu war a réaliser dañ ko réaliser.
Perte ñu seen temps.
Déedéet, perte ñu seen temps. Seen xam-xam mat na. Seen jaamu Yàlla mat na, seen liggéey mat na. Mag ñi noonu la ñu amee woon barke, investir ci seen jamono li ñu war a def, di dimbalee xam fi ñu teg seen tànk. Doonu ñëwoon ay riirandoo ak ay coowandoo yi déedéet.
Aywa.
Dafa am fi nga daanelee pour ñu bañ a perdre fil boobu. Li ko may itam njaboot gi tasaaroo wuñu moo di nangu kilifteef li rafle tey ci jamono ji. Kilifteef ak ki nga xamante ne moo di borom Touba.
Moom mu nangu kilifteefu kan?
De dama ne kilifteef moom moo dajale njaboot gi ba nga xamante ne ci ginnaawam tasul tey li nga xamante ne moom la ñu rafle ci jamono ji.
Waaw, sëñ bi avant muy dem, xam nga sëñ bi dafa mën a programmer, dafa mën a organiser. Sëñ Tuubaa bi mu daataan dem, bu dee kuy jàng Alxuraan demal ci sëñ Daam Abdourahmane Lo wala maam Thierno, bu dee kuy jàng xam-xam sëñ Mbàkke Bousso, xidma Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mandoumbe Xabban. Dafa installé woon ba defar ay ñoñ ñoo xam ne fu mu mënoon a demit ñooñu danañ mën a taxaw. Mu jël responsabilité teg ko ci loxo maam Thierno, batale ko mag ñi. Ñoom it ñu gis ñu xoole ko sëñ Tuubaa. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall day bay la mu am day indil maam Thierno, Cheikh Mandoumbe day jaar fee, keneen day jaar fee, ñëpp nosu ci benn baat, déglu sëñ, déglu
maam Thierno.
Kilifteef.
Maam Thierno déglu sëñ bi. Njabootu sëñ bi boobu tout tànk lañ ci saayir, ñu ngi ci ron keppaaru maam Thierno. Ñu di leen jàngal, di leen yar, kenn mës ta xëccu jëm ci lenn. Looy def ci ndigal lañ ko daan def. Mësuñoo pëccëxoo. Benn baata amoon muy baatu kilifa gi, bu ñëwee ñëppay appliqué. Ñoom ndigal amul science lañ daan wax. Ndax ab taalibe li koy booleeg sëñ bi mooy mu nangoo dégg ndigal. Moo tax mës a juyoog ñoom ci dara. Gis nga bay bind ci maam Thierno dam ne Ibrahima la si lam yu faarix nii laa fi sixarihi wala fi kibarihi, mës ta tàggoog man mais mës ta juyoog man. Te loolu moo valable ci doxin woowu. Loolu tax mu mën a seere loolu, mag ñi mën a seere loolu, ña nekk fee, nekk fee, nekk fee, nga dégg ñun toje àll bi ci diggante Kajoor ak Bawol ak Saalum, fenn fu ci nekk di liggéey. Te ba sëñ bi ñëwaatee ñu am seen pas-pas bu gën a dolli ko ca lañ nekkoon, continuer ca lañ nekkoon. Sëñ bi orienté wu ci kenn ci ne lii waroo ko woon a def wala lii waroo ko woon a wax, ndax ba nii ñoom xam nañ ku nekk li la sëñ bi digal ak li la tere. Parce que sëñ bi dafa teg benn route bu leer. Lu mat a wax daf ko wax, li ci des mu bind ko mu nekk fi. Len li mu jëf ko ñu fekk ko ci kanamam moo leen yar, ñuy gis ni muy jëfe. Len li mu bind ko batale leen ko, wax leen ni murid wala mel, comportement bi mu war a yoon. Taalibe bi mu nekk mu digal la li war a nekk sa biir nga war ko doxee. Kon mënuñoo am leneen lu ñuy doxee lu may jaar ci yoon wi leen sëñ Tuubaa jaar la. Loolu taxoon mënuñu woon a jàdd fenn.
Am na Pape Maguette ngay yëngu ngir wéyal waxtaan wi, mais dafa am lu xew ci jamono ji, muy mbas mi ñuy wax nii. Sonal askan wi lool. Ñu ne bi sëñ Touba nekkee ci géej gi tamit mbas mu ni mel gane woon na Sénégal ba am nu ca maam Thierno jëfe woon ak njabootam.
Waaw, xam nga tawat moom waxtu mu ne day feeñ. Ndax Yàllaa koy wàcc, Yàllaa koy wàcc. Xam na li mun sili dana wa daa wa mun sili shifaa wa dawaay. Comme tawat moom waxtu mu ne day feeñ. Mais bi sëñ bi nekkee ci géej gi dafa am tawat joo xam ne dafa ñëw wàcc ci njabootu sëñ bi. Xam ne sëñ Mouhamadou Yadali dafa génn àdduna.
Cheikh Moustapha tawat, sëñ Fallou, sëñ Baara. Boobu mi ngi guy gura, guy gura ci côté Mbacké, Mbacké fi la nekk. Boobu bi mu amee ak responsabilité yi nga xam ne borom daaru jël na ko, dafa ñaan Yàlla, julli ay rakaax ñaan, wax ne sunu borom bu fekkee ne sëñ bi dafa nar a ñëw wala njabootam gi kenn dafa nar a dem, man joxe naa sama bakkan, wala bakkanu sëñ Modou Awa Balla mi sama taaw, wala sama ndey mi soxna Fayil Isa na dem, mais pour doomi sëñ Tuubaa dund, joxe naa sama bakkan, joxe bakkanu sama waajur, mais joxe bakkanu sama taaw.
Sama taaw.
Te loolu nattu la boo xam ne sëñ Tuubaa moo yëg ci étape yoo xam ne ba muy wax juste balaa alxankabut, nga xam ne jéggi na étape yi léegi, ndax Yàlla dana da ngeen di bëgg ne gëm naa ba noppi te du ma leen nattu, waaye danañ leen nattu comme ñi nattoo woon ñi leen jiitu woon. Te loolu waxtu bu nekk day am, jamono bu nekk taxawaay boobu la mag ñi doon taxawee. Jamono boobu waxtu wu nekk sëñ Tuubaa lu ñëw dal ci ñoom dañ koy mën a supporter, ndax sëñ bi tàggat na leen ci muñ, xamal leen ne man zanna xayra laa yuxni aw yadur fa saaka fi daarayni sukkadin wadur. Xam nga loolu boo ko gëmee, mooy ko jortu ne am na kuy jariñ baa ko yor ku dul Yàlla, réer nga. Anaf wa duru min rahmaani laysa mina biidaani wa suulaani. Sëñ Tuubaa nee na njariñ ak lor newul ci ku weex, nekkul ci ku ñuul, waaye mi ngi ci Yàlla subhanahu wa taala. Gëm-gëm boobu nekkoon seen xol moo tax lu ñëw xam nañ ni ñu koy supporter. Te ñoom bu dara ñëwee dañu xam ne lii dogalub Yàlla. Xam nga bokkul ak nag lu ñëw ñu di ko créer ak lijjanteeg di ci def ay marché ki procès, déedéet, moom dañuy xam ne Yàlla wàcce balaam, ñu dellu ci ñaan Yàlla ak muñ. Sëñ Tuubaa la waxoon ba tawat ji amee, dane Mouhamadul Moustapha bi yedd Rasulullah fal yafali daa macha bi, Modou Moustapha nga ci loxoy Yàlla, lu tawat ji mën na ko def. Mouhamadul Fadil bi yeddil Quran, Mouhamadul Lamin bi yeddi, Mouhamadul Fadil bi yeddillah, Mouhamadul Lamin bi yeddil Quran. Alquran daal laa bàyyee ak Mouhamadul Lamin, Yàlla sëñ Fallu, Cheikh Moustapha, Rasulullah. Tawat ji lu mën na ko def.
Na ko def.
Xoolal googu dogu ak googu gëm ak googu dëgër. Te loolu lu ma sa ñëw rek dañuy sàkk solution.
Dëgg la.
Te gëm dellu ci Yàlla la ñuy def. Xam nga gëm Yàlla ak wax Yàlla nag bokkul. Wax Yàlla moo bari, bari na ku naan gëm naa Yàlla, mais bu mettee ba mu dëgër rek.
Nga dellu Ba Maguette.
Xam nga macha allah ubbite gi dafa am solo, mais fi mu nekk duñ fa génn, dañ koy continuer. Am ñooñu waroon sëñ Touba, ndax li jafe mooy jub ba noppi jubal ñi nga nekkal normal ba pare ñi nga àndal normal ne yow. Ah sëñ bi nag mu mel ne loolu réussiroon na ko ak ña mu àndaloon. Defaram moom dafa defar ba defar muritu tey, waxuma nag marit yi, man murit yi laa wax. Nga xam ne tey marché boo ci dem fekk lu ci en général place ba ci gën a rëy ab murit a cay nekk, nga xëy suba teel fekk mu yor xasidaam di ko durus, yam ci liggéey, yor lu dul jeex, bu sëñ Tuubaa wootee mu mën ko ci defaat. Kon defar gi mi ngi wéy ba tey, waaye defar googu mu mel ne da koo dooree ci ñi nga xam ne ñoo ko waroon, entourage bi ko gën a jege, muy ku mel ne maam Thierno Mbacké, Ibrahima Damal Daaru ak ñi ko waroon ñoom ñëpp, maam Adama Gueye ak ñi ngay wax ne ñoo ko magoon sax. Waaye sëñ Tuubaa nan la mënoon a réussir ba nga xam ne loo ko mag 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 ci Zahir, boo dikkee ci moom mu boole la ci boppam, defar la ba nga xam ne foo mën a dem ëllëg yow da ngay defaree ñu bari topp ci yow.
Waa xam nga mag moom taxut a gën. Mag ay at la ak jëkk a judd. Mais baax cërub Yàlla. Ko soob la koy jox. Bët bu set nga dem ci kër goo xam ne taaw ba lañ koy yóbbaale. Caat ma seere responsabilité yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Du ci aj. Yitte la. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir defar nit ñi. Am yitte nit ñi jag ba noppi yegg. Looloo taxoon boo ñëwee am xam-xam fekk ci moom xam-xam bu ëpp sa bos. Boo ñëwee di wut ragal Yàlla moom moo la cay jiitu, ndax nee naa la léegi ci départ bi moom tab ja du ko jàpp ba tax mu ne yow doxal dem julli, moom bu waxtu jotee mooy jiitu. Te loo ragal ragal Yàlla boo ñëwee fi moom fekk ci moom lu ko raw. Moo tax mosuloo dégg benn mag mu lay nette ne keroog ba sama maam ñëwee fekk Sëñ Tuubaa di dallu, amut. Doo ko fekk mukk mu tëdd di nopp lu baa mu dallu, waxtu wu ne mi ngi kër xol goo xam ne ak yaatu dënn goo xam ne ngëneel li ne fi moom da ko yéene ñëpp jariñoo. Te nit ñu baax ñi xam nga li sëñ Mansour Diaw di wax ne yuulil muriduuna maa yabquuna min karamin wa maa yuriduunahu min an'ami naami id an'amullah turran wa makarimuhu miftaaha bi yamini fa wala ku Yàlla jox magasin jox ko caabeem nag, ku namm Yàlla ñëw fi moom ka nga fekk ci buntu ba faaw nga wax ak moom.
Loolu tax bi ñu ñëwee amoon nañ xam-xam, sàmm nañ, ragal nañ Yàlla, mais yegg mënta ñàkk. Ñu gis sëñ bi xemmeem ko ci digganteem ak boroomam, xemmeem ko ci diine, xemmeem ko ci sell, xemmeem ko ci jub. Kenn mësu koo dégg baa nga gis ko ci benn safaan boo xam ne mas na caa jaar baa mu wax ko. Xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa lu mas a jóge kër buur yi, buñ ko sot, bu doon meew la ñu def ko ci cere baa ñu def ko ci laax, du ko mos. Bu daan wax maam Cerno yalwaani, danaan ko buur yi adduna seen cóolóolu cin yi, maanaam bu ñu rosé wala nangam ya cay xeeñ, wet gum jëm bu fa jaar.
Allahu akbar.
Wet gum jëm bu fa jaar. Xoola googu sàmm, xoola googu moytandiku, xoola googu doyloo Yàlla. Te boobu doonu loon koo xam ne yëf yi ubbiku na ba nga mën ne xéewal yi day ñëw, mën na ko yittewoo lool, waaye day boole doylu. Ñii ci keppaaru baayam lañ nekkoon, sëñ Mbàkke Mor Sëli di jàng, sëñ Adama Guèye ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Massamba Diop Sam ak ñeneen ak ñeneen. Waaye bi ñuy ñëw ci sëñ Tuubaa lu ñu wax? Xool sëñ Mouhamadou Lamine Gaye fer jëmmooy, sëñ Modou Lamine Gaye jëmmooy, xoola cër bi mu am, xoola ni mel ci xam-xam. Waaye bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa lu mu wax? Maa ngi ñëw di la nuyu nuyu bu sell boo xam ne day mel ni wurus sos yàquwul, leer ba mel ni jant. Ci kan ki nga xam ne moo mujj doon Abdullahi wa Xadimi Rasul. Wéeruwaay bii ñëw naa fi yow ëtt borom xam-xam yi, jox naa la sama bopp, waaye li ma ba tax a jóg nag lenn la, mooy nga ganalee ma ci ngërëmul Yàlla. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakk la daan na fi la. Bi mu ñëwee ci sëñ bi, lu mu wax sëñ bi? Ñëw naa tey la jaare si jëmmi Yàlla képp a ma tax a jóg. Lan mooy sama bëgg nag man? Mooy nga ganalee ma. Lan nga may berndeele? Ngërëmul Yàlla. Def na ko mu dénkaan: alayka yaa Adama yaa muridu in kunta nuuru rabbina turidu. Yow Adama Gay murid bi, bu fekkee leeru Yàlla nga bëgg, déglu lii ma lay laabiire. Te xoolal ku mu doonoon ak cër bi mu amoon ak daraja ji ko suñ borom joxoon, nekk wali yu wóor wu sax jëkk a jaayante ak Serigne Touba bi mu wootee Cheikh Adama Gueye, nga xam ne liggéey ak taxawaay ci cosaanul yoon wu jëkk wa ca loola la nekkoon. Kon leeru Yàlla gi nekkoon ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote lislaam, ana ay baayam a ngi fi woon, ñu ko féete woon mag a ngi fi, waaye moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla tànn mu woote, ndax li Yàlla bëgg mu jàll ci Rasulullah la ko def. Mag ñi it am benn connexion bu dëgër bu dox seen diggante Sëñ Tuubaa, mooy leeru xol gi ne ci ñoom. Xam nga mag ñi seen dynamo moo yàquwul.
Dynamo.
Waaw.
Moo yàquwul.
Moo yàquwul. Waxtu wu ne ñi ngi dégager taaxa énergie boo xam ne leeru Yàlla lay doon guy jóge ci ñoom. Nga xam ne moo war a nga dégg ñoo xam ne dañ daan dox ay at, bàyyi kër yi, bàyyi njaboot ngir wuti Yàlla. Ñoom Yàlla.
Murid yaa ngi bëgg Sëriñ Tuuba mu jaral ñu lu ne. Guddeeg bëccëg dund ak dee fii Sëñ Bamba fi ne.
Waaw.
Sun maam yi fi ne woon te jaar porte sans retour ba ca Gore. Bundel si woon wax la ni fii
Sëñ Bamba fi ne.
Sun maam yi fi ne woon te jaar porte sans retour ba ca Gore. Bundel si woon wax la ni fii
Sëñ Bamba fi ne.
Mboolem réew yi jamono ji am na këram gu fa ne. Foo ci dem murid yi dalal la naan la.
Sëñ Bamba fi ne.
Mboolem réew yi jamono ji am na këram gu fa ne. Foo ci dem murid yi dalal la naan la.
Sëñ Bamba fi ne.
Ku génn réew mi ba amuloo fooy xalane, ñu yóbbu la ci kër Sëriñ Tuuba ganaan la.
Sëñ Bamba fi ne.
Ku génn réew mi ba amuloo fooy xalane, ñu Ñu yóbbu la ci kër Serigne Touba ganaan la.
Sëñ Bamba fi ne.
Sëñ Bamba bu doon abonnement la jar na abonné. Jébbuloy abonnement bi jébbulu leen.
Sëñ Bamba fi ne.
Sëñ Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Sëñ Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Loxo ca kaw Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Mam Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Mam Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Ku bëgg Sëriñ Bamba defal nii ci Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Mam Bamba fi ne.
Moo fi ne.
Na ñëpp def nii te wax ca kaw fii.
Sëñ Bamba fi ne.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jazakallah xayra, Allah fay la. Loolu mooy li nga doon wax léegi. Kon moo valable, defar googu moo continuer, wax nga ko léegi. Waxtu wu ne loolu day continuer. Ñoo xam ne ca googa defar la ñuy continuer. Yaa ngi koy gis ñoo xam ne ñaata nit la ñu yar, ñaata nit la ñuy defar. Sëñ Touba bi mu fi bàyyi ko 1927 ci Zaïre, tey benn juma moo nekkoon Njaareem boo xam ne moom la murid yi moom. Touba rek mi ngi ci 130 juma yi julli ajjuma nga xam tey julli nañ ci.
Fi mu toll.
Waxumay jàkka. Ay aj 130. Barki dem Muxaddamatul Xidma. Waxaat nañ ma lim bi Sëñ Blaat Bousso. Nga xam ne ñu ngi ci 100 juma ak fanweer. Daaw bi ma koy wax fii 100 la woon ak 20. 10 dolli ko waat na ci. Te mul benn aide du financement. Ñaqi murid yi la. Tey jii 100 juma ak fanweer xutba nañ Tuubaa tey. Loolu kon dafa continuer. Tàmbalee Cheikh Moustapha ba tey Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yar boobu mooy continuer. Defar aw nit. Léegi bi may dugg si fii, ñaata kuréel nga fekk fii ñu bàyyi ko ci sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Taxaw di yëkkati xasaayit. Ah? Sol solu weex jàng te da nga ci fekk koo xam ne tey diplôme yi gën a kawe lay am. Mais gisul loola, lan la gis? Defar gi ko sëñ bi defar. Nampatal gi mu koy nampatal ci leeru sëriñ bi. Mu jaral ko fàtte daraja joojaak lam jàng ak lam xam lépp. Parce que xam na ne ruuxam mooy dund. Ruux du caaxaan. Ruux bu xasee di fonctionner rek am na lu doo ko yëg. Ruux gu dee nag mooy xol bu gumba. Te boroom xol bu gumbaa raw boroom gët yu fettagul. Loolu la ñuy defar ci nit. Defarul, xam nga silvissé ak solution bokkut. Nit mën na sa sol yére yu rafet te du sangu. Bu la jegee rek nga xam ne dafa sañ sa ne mais silvissé wul. Silvissé dafa am lu ñu mel. Silvissé ak solution bokkul. Ah?
Dëgg la.
Ah?
Dëgg góor peg nga wax lu leer nga wax.
Loolu nag bu la sëñ bi defaree nag mooy dynamo bi ma la doon wax. Moom mooy jag tàkk. Te loolu la yonent bi wax ne moom am na ci jëmmi doomu aadama benn dynamo boo xam ne bu baaxee lépp baax. Mais bu duxul dara dox te mooy moteur. Oto lu mu bees bees te amul moteur bu baax. Defe naa sa yoon du gaaw.
Bu carcasse gi bonee sax te moteur
Moteur bu baax mën nga dem. Mu ne nag loolu mooy xol. Xol boobu la ñuy defar. Tey ñaata kuréel nga mën a gis? Wax naa la léegi sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaare. Di ko ñaanal, di leen jottali nuyoom ak ziyaaram. Ndax émission bi rek gis nga ni mu def, yabal fii ay mbooloo. Sëriñ Bachirou Mbacké mu Sëriñ Cheikh Thioro. Tey ji misaal, xoolal ñu ne Touba am na kuréel, ñaata kuréel la fi nekk pour teg nit ñi ci aw yoon. Tey boo demee danga fekk Muxaddamatul Xidma. Lan la ñuy organiser ci jumaa ji? Ay conférence yoo xam ne mi ngi jàll, nit ñi di ko jariñoo. Noonu nga fay fekk, na nga fekk Rawdu Rayaahin. Te yooyu kuréel kañ lañ sosu? Xam-xam boo ñëw andi ko, loo mën a jàng, boo ñëwee fekk fa ñu ko jàng. Boole koog di sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite Rawdu Rayaahin.
Sëñ Fallou.
Mu sëñ Fallou. Tey tabax na hôpital ca Ndindi joxe ko. Tabax ay école. Mais créer ay usines yoo xam day defar ndox. Ba noppi doon borom xam-xam. Xoolal googu defar tey nga xool tey sëñ Ahmadou Badawi. Tey boo demoon tey ci Xuddaamul Xadiim, nga xam ne sëñ am saako ubbi, sëñ Basiiru Coro jiitu ko. Mais day jàngale di sëriñub daara, yor daara, di jàngale, di sëtu sëñ Tuuba. Mais ñi bëgg a tege ci yoon, ñi ngi tege ci yoon. Te yemuñu ca, waxuñu ñoom ñu normal. Mais dañ caa boole ku jaar ci yoon wóor te jaar, kuréel boobu jóg teg la ci aw yoon. Tey xoolal Touba ca kanam gi ngeen doon waxtaane fii léegi. Kuréel bu taxaw boo xam tabaxi hôpital, faj ay nit, dimbale ay nit, jàppale ay nit. Sëñ Touba li mu def dafa continuer. Barki démb université bii 37 milliards. Mais ban comité taxawal lu toll noonu? Ngir lan? Bëgg nit ñi defaroo. Te xam na ne mënuñoo defaru te xam-xam amul. Sëñ Muntaxa soññ nit ñi ne nañ jàngi, ndax sëñ Tuubaa dana woon: yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman alal amal. Yéen ndaw ñi, boo leen bañee am gàcce ëllëg, na ngeen jiital xam-xam. Loolu mooy continuer. Murit ya mel noonu sëñ bi bëgg nag, ka nekk Ndakaaroo, ka nekk feneen ak ka nekk feneen. Tey niñ ko waxee, Boo xoolee ci continent yëpp, foo dem fekk fa ay kër Sëñ Tuubaa.
Mais modèle boobu kan la war a doon dëgg-dëgg modèle? Parce que dafa am solo li nga wax, du murid bi nekk Touba wala bi nekk feneen, mais dafa am benn modèle boo xam ne modèle nit bu Serigne Touba bëggoon a tabax. Xëy na tey boo doon xool nit ñi, am na ñoo ko ciy gis, mais modèle boobu, sëñ Gana, boo ko doon nataal, nan la war a mel?
Maam, xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne uri li wacci maliki sabila kullu muridin sadiqin nabila. Murid bi nga xam ne dafa nekk sadiq ba noppi nekk nabil. Xam nga murid yi ay catégorie la. Mais ki nekk dëggal ba noppi nekk nag ku yeewu, nekk nabil.
Yeewu.
Sadiq dëggal ba noppi nekk nabil. Sëñ bi nee na kookee laay woon ñëwoon wax. Murid sëñ bee ko tënk. Amut nii laa ko déggee, amut nii laa ko gisee, amut dama ko sentiré nii ak nii laa ko jàppee, déedéet. Ay norme la yu sëñ bi teg ba noppi, jàngale qualité yi ab murid war a mel. Xam nga sëñ Tuubaa dafa wax ne melo wi ab murid war a mel mooy wan mooy mënoo nekk murid te nekkoo mu'min, muslim, muhsin. Faw nga gëm Yàlla, aji gëm, pratiquer sa diine te rafetal ko, nekk ab jullit.